Asalaamaaleykum wa rahmatullah, bokki jullit yi, bokki talibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baalu xàq te di leen baal, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala mu jéggal nu suñu bàkkaar. Mbokk yi, defal nu saadatu dare ni nangul nu sunu koor. Waaye ginnaaw nu yëpp, mbokk yi, dañuy indi naafile gi muy guddi 26. Ku ci julli 10 rakkaa bu ci ne Faatiha ak Alqaariatu benn yoon ak qul huwallahu juróomi yoon, bu noppee jéggalu Yàlla lu mu man, des na ko musal ci sawara. Dana mel ni koor diirub jamono jépp, te des na ko ci bindal tiyaaba ju toll ni limu biddiw yépp ak xobi garab yépp ak tuyaaba ju fees diggante asamaan ak suuf, tuyaaba ju fees diggante asamaan ak suuf. Te bu dogee des na ko, te bu dekkee bokk des na ko booleeg Jibril ak Mikaayil ak Israfil ak Israil, ñu gunge ko ba tabal ko aljanna. Kon mbokk yi, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.